Jigéen ñi, parce que tey bésu jigéen ñi la. Maa ngi tooñ préfet léegi naan ko tey moom ñun on a presque pas droit à la parole. Tey ñoo waroon a nekk ci kër yi, taal añ, taal reer, parce que tey bisu jigéen ñi la. Kon nag, à tout honneur tout seigneur, tey jigéen ñi ñoo nekk ci kaw, mais damay jàpp ni yéen a mës a nekk ci kaw. Xanaa jigéen bu xamul li ko Yàlla jagleel rek, waaye jigéen mooy àdduna, jigéen mooy yaay, jigéen mooy soxna, jigéen mooy mag, mooy rakk. Loolu mooy lépp. Te nag ku bëgg a xam seen jàmbarte rek, na leen remplacer benn journée. Benn jigéen day am lu mat 10 loxo ci waxin, ndax li ñuy jàppandoo kenn xamul lu mu toll. Kon ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di dellusiwaat tuuti ci honorable député Dior Mbengue. Dior, yaakaar naa Arona mi nga xamante ni moo ma doon introduire wax na lu am solo. Àdduna, Yàlla du def hasard. Yàlla lépp lu mu def dafa am fu mu ko teg, te boo ko gëstoo ba gëstu ko di nga gis tànk ya. Ñëwuma Ndulo tey rek, ñëw naa fi ay yoon yoon, waaye la ñuy seede ci say waajur, taxawaay bi ñu amoon ci Ndulo, yaakaar naa ni am na lu bari loo xamante ni mën na ko def. Bu loolu weesoo, sa taxawaay ci wàllu politique, Arona wax na ko, jaar nga fi nga war a jaar fépp, am engagement, am détermination. Ba tey combat bu nit di def combat ci politique def nga ko, man xam naa ci dara. Ba tey nga nekk le député ou la députée du département de Diourbel, te yaakaar naa ni ñu bari xam nañ ni Diourbel mi ngi doog a am député. Dior mooy député bu Diourbel boo xamante ni nii bu taxawee Assemblée nationale, lépp lu muy wax mooy lu jëmale Diourbel kanam. Bala moo dem assemblée dina laajte ministère ba fa war a ñëw yan tawat la Njaareem am de manière globale, commune de Diourbel, les communes rurales, mu taxaw waxal leen. Kon Dior, merci beaucoup. Ah, yéen waa Ndulo, yéen waa département de Diourbel, mais rawatina yéen ñi ñuy tuddee commune rurale, ñi ngi leen di féliciter bu baax a baax a baax, ndaxte benn député bu jigéen lañ am, mi ngi nii tey, Yàlla fii la ko andi. Kon nag yéen la ñuy féliciter, waaye ñun moom la ñuy ndamoo. Di leen wax ni li ngeen war a am, am ngeen ko. Am ngeen doom ju ko mate, am fulla, am fayda, am foo xamante ne bu fa tolloo day taxaw jël ay responsabilités am, te loolu moo waral bisu tey bii. Loolu nag ku ko sa doom di def, yow yaa war a takku taxaw jàppale ko, te xam ni fa mu dem lépp lu mu am andi ko fii. Kon Dior, merci beaucoup. Journée bi nga xamante nii nag tey mooy journée wu 8 mars, nga xam ni moo ñu fi dajale, te yaakaar naa ni mën naa ni c'est une première. Man ne Dior, dama lay sas nga gën koo yaatal ci département bi, parce que nag département de Diourbel tey lépp lu ñuy def ci politique kenn mënu leen si. Bu ma waxee département, je parle des communes rurales. Résultat yi ñuy am ci élection kenn mënu leen ci. Kon nag dafay baax mu am bis yoo xamante ne nii bu amee ñëpp dañuy ànd ñëw ci biir commune rurale yi defe ko, xam ni ci ngeen bokk. Loolu moo waral tey waa commune de Diourbel ñu bari Def nañ déplacement ñëw fii nga xamante ni moom mooy Ndulo, mu nekk benn ci commune rurale yi, ñu ñëw ànd ak yéen def fête bi. Kon nag Dior, dama bëgg mu nekk loo xamante ni première édition lay doon, mais at bu ñëw na raw bi. Loolu daal laa bëgg. Yéen waa Ndulo, d'accord ngeen ci wala déet? Yaakaar naa bii mooy première édition, mais édition bu jëm na gën a dem, te mën nañ koo continuer ba bu soobee Yàlla journée nationale sax mën nañ koo indi fii, parce que gis naa ni yéen ñi nga xamante ni yéen lañ tuddee commune rurale yi, lépp lu ngeen dugg da ngeen ciy dugg ak engagement ak détermination.
May wax ne sama parole wi tey maa ngi koy dédié sama yaay Soxna Aminata Tall. Sama parole bi tey maa ngi koy dédié sama nijaay Jegaan Gueye. Ñoom ñi nga xam ne ñoo ma tette, ñoom ñi nga xam ne ñoo ma jële woon université Cheikh Anta Diop bu Dakar, dugal ma ci politique, di ma sàmm, di ma tette ba ma agsi fii. Madame la présidente Aminata Tall, maa ngi lay sant di la sargal ci bés bi tey. Mënul ñàkk parce que bés bi dafa rëy torop ci man. Yaakaar naa ne département Diourbel, commune Diourbel, Mbacké, Dakar, ñépp a ngi fii ngir ànd ak man ci bés bi. Yaakaar naa ne tey lépp lu ma leen lebal fay ngeen ma ko tey, ndax fi réew mi toll ak fi jamono toll, yéen ñépp ngeen def déplacement ñëw fekk ci ma Ndulo pour ñu fête 8 mars bi. Yaakaar naa fonk ma ak yëg-yëg ci man moo tax ngeen def ko, waaye su ma boolee loolu yépp rek dama koy sante sama kilifa googu ma wax léegi muy Soxna Aminata Tall. Di ko jaglele aussi mbooleem kilifa bu nekk ci région de Diourbel, di ci jiital nag sama kilifa gii toog di maam Serigne Syll mu Serigne Mahmoud Syll. Di wax ne 8 mars bi tey nekk bésu jigéen, ñu koy sargal jigéen ñi partout dans le monde. Man seen doom, seen jarbaat, seen rak, ma choisir dugg ci département bi, choisir ñaan leen ba ngeen may ma ko, ma defe ko commune Ndulo bii nga xam ne fi laa dëkk. Yéen ngeen jóge yéen ñëpp ci département bi ak biir commune Diourbel, ñoo fekk si ma fii ngir fekk ko ak man. Munoon nañ ko defe feneen, waaye kuy wàlliyaan boobu sa dëkk daa tëggul. Amuñu lu may département Diourbel, amuñu lu dul commune Diourbel. Donc lii mooy li nga xam ne moo ñu dajale woon tey ngir sargal jigéen. Mu am nag ñu jóge Diourbel, monsieur Ndiaye développement communautaire ñëw pour développer leen thème bi nga xam ne mooy la femme et le développement local, ñëw ngir waxtaan ak yéen si loolu ak suñu benn sœur yaa Seyda Diop, mu ñëw tamit waxtaan ak jigéen ñi. Di sant mbokki journaliste yi nga xam ne ñoom ñëpp teew nañ fi. Da ngeen koy xam rek ci sama xol, xam ne man ku xolam jege laa, su ma bëggee rek ñëpp xam nañ ma. Li ñuy njëkk a def mooy jox ma mouchoir, parce que lii ma gis tey jii man aw ma seen fay, munuma leen fay. Dama leen di ñaanal Yàlla, Yàlla jàppale ñu ba li ñu bëgg ci suñu département bi ak commune Diourbel, Yàlla defal ñu ko, defal ci lu kawe suñu njort. En tout cas li may wax mooy man du ma sonn, du ma tàyyi. Doomu département la, doomu Ndulo la. Fépp fu ma war a taxawal département, muy guddi muy bëccëg, maa ngi ciy daw, parce que tey jii su ma échecgee, département moo échec, Diourbel moo échec. Su ma amee ndam, Diourbel gi yëpp ñoo am ndam. Moo tax fu ma toll rek dama leen di tàllal loxo ngir ngeen di ma yokk xalaat, di ma conseiller, parce que nit kese laa te nit mën na juum. Kon loolu maa ngi leen di tàllal loxo yéen ñëpp, di wax ne tey jii mënuma ñàkk a sant kilifa gi nga xam ne nag dëgg-dëgg moo tax ma taxaw fii, muy le président de la République, son excellence Macky Sall.
Ndax tey su ma taxawee fii représenté département Diourbel, c'est parce que le président Macky Sall moo ma investir ci liste. Pour la première fois depuis l'histoire, Ndulo am député bu fi yeewoo. Donc loolu c'est important, le président Macky Sall moo ko def. Ñun dañu doon dégg député rek. Pour la première fois depuis l'histoire, Ndulo am député mu nekk jigéen. Kon bu fa si jigéen ñi ñëwee, ma nekk député bu jigéen pour la première fois, dama koy sargale jigéen ñi fii ci Ndulo. Loolu maa tax ma woote loolu. Maa ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm, di sant aussi kilifa goo xam ne yaakaar naa ko jàpp ci bés bi la bu baax. Su ma xoolee sama kanam gis ko, su ma xoolee sama ginnaaw gis ko, su ma xoolee sama ndijoor gis ko, muy la DG Sayer Diop. Maa ngi koy sant di ko gërëm. DG Sayer Diop, su may wax ci moom du ma sonn, du ma tàyyi, parce que ku ma taxawu la, ku ma jàppale la, sama lépp la. Maa ngi koy sant di ko gërëm, waaye di sant sama kilifa, sama xarit, muy sëñ Moustapha Lakaram Mbacke mu tooki. Maa ngi koy sant bu baax, di sant nag le président de l'Assemblée nationale, ku jàpp ci sama bés bi la. Waaye dama ànd ak kilifa gu may jàppale lool, muy le ministre des finances Moustapha Ba. Ma koy ziar, di ko nuyu, di ko jaajëfal, muy sama xarit, jàppale ma lool, taxawuma lool. Daf may wax ne ma ku nekkal président ma nekkal la, te gis naa ne yow xale nga, waaye da nga nekkal président de la République. Kon monsieur le ministre des finances Moustapha Ba, maa ngi koy sant di ko gërëm, di jaajëfal ñëpp. Wax ji bëri na, yéene ji moo bari.